Oustaz Mouhamed Abdoulahi Ndong moom lañ doon dalal noonu. Gis ngeen sëriñ bi noonu agsi ci salle bi di julli tàkkusaan. Incha Allahu taala, xam ngeen ni comme niñ leen ko waxee woon, ñoo ngi fii ci Touba Milano en direct ci tëjtal tournée bi nga xam ne sëñ Mamor mi ngi ko doon amal fii ci Touba Italie. Ñu toog ak mbokk moo xam ne muy Sëriñ Saliou Sy di Xikmatul Yawm, ñu xam ko, mu nekkoon ak ñun fii, jiite woon commission culturelle bi, nekkoon jàngalkat alxuraan fee ca Touba Limousin, di taxaw taxawaay bu rafet ba Yàlla dogal ay activité am li ci ëpp tey mu féete ko ca Sénégal, ba taxawal fa daara joo xam ne daara yi Xikmatul Yawmi la, muy daara ju mag. Gis ngeen sànq ndigal li nga xamante ni sëñ Muntaxa jox na ko waa daara ji, may leen terrain, joxe signature am, mooy ay taxawaay yoo xamante ni yu ama am solo la. Xam naa sëñ Saliou, bala ñoo dikk ci loolu, dama bëgg ñu jëkke ci message bu am solo bi nga xamante ni ren gis nañ sëñ Mamor joxe ko ci fépp fu mu mënti dem, muy gone yi ni nga xamante ni ñi lañ laxasaayoo fas yéene wuutu seen wayjur yi ci liggéey yu am solo yi nga xam ne seen wayjur yi naaloon nañ ko, muy daayira yi ak kër sëñ Touba yi. Waaye mu mel ne am na benn sew-sew bu ci nekk, muy gone yi bëgg nañ, waaye mu mel ne xam gi des na. Te sëñ Touba daf ñoo xamaloon ne ñu lépp looy jëf wala action booy yëkkati te tegoo ko ci xam-xam, a cam rek ko ciy mujj. Kon sëñ Saliou, ban message nga ñuy indil ci kàddug sëñ Mame Mor goog nga xamante ni ren ñaax na ko ndaw ñi pour ñu gën a farluwaat ci xam-xam, ba maanaam relève bi ñu mën koo jël ci mag ñi ba jëmale ko foo xamante ni immigration bi dana am ay résultats?
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Wadane, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di nuyu mboolem mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa hafisahullahu wa raa, moom mi Cheikh al Xadim, waaye di ci teg Serigne Mam Mor ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne liggéey bi ci loxoom la nekk, moom mooy jëwriñ ji. Di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ñoo ngi ci liggéey bi. Di la jaajëfal bu baax yow tamit sëñ Wadane, ñu gis sa taxawaay bu rafet. Li la ñor mooy li nga xam ne ni moo gënal Serigne Touba, muy diine. Te diine buñ ko waxee nag mënta tege fenn fudul ci xam-xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci hadis ne man ka dañu maa yónni ngir ma doon ab jàngalekat rek, innama bu'istu mualliman, ndax nit ki mënta defal Yàlla dara te tegu ko ci xam-xam ala kulli xaalin. Waaye daana waxit bu nit duggee ci diine, la muy njëkk a wax ay mbokki jullitam yam fa fekk daan faqihu aqaakum fi diin, yee leen seen mbokk mi ci diine. Ala kulli xaal diine kon inna diinuna mabniyun ala naqli la ala munasabati al aql. Diine ci ay texte la tege ak luñ toxal, diw nee na, diw yoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, waaye teguñu ko ci loo xam ne ni dafa rafet rek, dafa la mu jekk ci am xel, ndax du doxee noonu ala kulli xaalin. Kon loolu dañuy may ñu daal di dugg ci tontu laaj bi nga xam ne moom nga ñu laaj, te mooy message bi nga xam ne ni Serigne Mame Mor mi ngi koy délivrer bi mu duggee ci réew mi ba léegi, te muy message bu ko ñor lool, te muy message boo xam ne tamit tollu nañ ci jamonoom, te mooy gone yi nga xam ne nii bi Cheikh Mouhamadul Mourtada waaye juróom bu baax wa di digle këri lislaam yi, boobu amoon na vision, même bu dul sax baatin bi nga xam ne suñu borom defal na ko en tant que doomi Sëriñ Tuubaa, waaye ku xamoon àdduna la, amoon na vision, xam na ne yàgg-yàgg immigration bi moom dafay progrès, dafay yokku, te fii la jëm si. Ba taxoon na mu teel a woon a gàttandu mbokk yi, waxoon leen, alerté leen ci nañ taxawal ay barab yoo xam ne nii danañ fa mën a jàngal njaboot gi. Bu ñuy dégg sax mag ñi nga xam ne ñoom la ko doon wax, ñoom dañuy wax ne bu ñu ko sëñ Mourtada masaana wax sax dañuy xaw a jaaxal daan ah waaye ñun moom njaboot gan lay wax, waaye ndek booba moom gis na ko, te loola yàggul dara. Te fi mu toll nii ku gis dëkk bi da nga xam ne nii gone yi macha Allah léegi tey sax ñu jéggi fi, ñu ëpp fi mag ñi, gone yu sew yi surtout, te ñooñ tamit ala kulli xaalin ñoom ñooy mujjee relève bi, ndax alxuraan ni mu ko waxee rek, alxuraan ni mu ko waxee, ala kulli xaalin nit moom ay étape rek la. Bu doonee gone doon na gone, bu doonee mag doonee mag, bu doonee màggat màggat na, bu waree génn àdduna tamit génn na àdduna. Ala kulli bi àdduna sose ba léegi noonu lay doxee. Kon mu neex ak mu naqari, mu métti ak mu yàgg, ala kulli xaalin gone yu sew yi ñuy gis ñuy dox nii ñooy dem a dem ba ëllëg ñu toog fii di nettali ne diw jaaroon na fi, diw jaaroon na fi, ndax àdduna noonu rek lay doxee. Kon nag message bi weesuwul ñu waajal gone yi, ndax bu fekkee dañ leen bàyyi nii rek, amuñu benn préparation ci ñoom, amuñu benn occupation ci ñoom, bàyyi leen ñun ñu doon ay jëmm nii rek, bu ëllëgee bu yëf yi tàbbee ci seeni loxo day, ah yaakaar naa ne bu fekkee nii lay doxee te jëluñ ci menn pexe, mën naa am ñu mujjee poussé bu mu réer, te loolu dara jëru ko. Kon nag dara ëpp ci solo muy seen taxawaay yi ngeen taxaw ci réew mi, te mooy taxawee fi taxawaayu diine, taxaw fi taxawaayu jàngale, Te jàngale ala kulli xaalin mooy moom lañ mën a doonee ci Serigne Touba, ndax yonent yëpp alayhim salaatu wasalaam li ñu fi andi woon weesu diine, te diine mi ngi tege ci xam-xam. Wax na ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoom ñooy donnu yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Abdurahman ibn Awf dafa dem ci marché bi ci Madina, fekk jullit ñi di jaay aka wut alal. Mu ne leen yéen a ngi fii di wut alal, waaye jullit ñaa ngay séddoo ndonol yonent ba ca jàkka ja. Ñëpp daal di fëx, defe na lu nekk la. Bañ demee ñu fekk fa ay kuréel yu toog ñu leen jàngal xam-xam. Ñu ne ah, kon moom li mu jubloo wax mooy yonent bi bàyyiwu fi lu ñu koy donnee lu dul xam-xam. Waaye Sëriñ Tuubaa it waxal na ko boppam ci ndono loolu, ci wiraasa googu ci la doon dund, ba tax na mu waxal boppam ne man kat deesuma donn ci alal, deesuma donn ci matériel, deesuma donn ci matière, waaye ñu may donn rek ci xam-xam. Waaw, bi xidmatil kitaabi wal xadiis yasbutulaa bi sahabi mawrusi. Kon nag nga xam ne wiraasa googu ci la sëñ Maam Mor nekk ba léegi mu nekk. Kon nag ala kulli xaalin ni nga ko waxee, loolu waxi Sëriñ Tuubaa la wala waxi sax alquran la. Ala kulli xaalin ko képp koo xam ne ni yaa ngi dox nii rek di dem te amoo xam-xam, jëf jël lu mu bari bari tamit, is kullu aamilin bila ilmin yura fa saxyuhu mislu habaa'i nusra. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Maxaalixu Niiraan ak ci yeneen barab. Waaye bu fekkee ne da ngaa am xam-xam tamit te jëfewoo ko, yaa ngi mel ni mbaam mu sëf ay mbaam mu sëfi téere. Wa man hawa ilman wa laysa yaxmalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Kon daal suñu waa daan message boobu li ñu ci mën a déggee mooy message bu ñor la, message la boo xam ne ni message alerte la, dafa laaj ay action, laaj ay jëf, laaj ay taxawaay yoo xam ne nii ñëpp war nañ cee taxaw. Ñu gën a jëm nag ci li taxoon Cheikh Mamadou Mourtada di taxawal këri lislaam yi, di ko tuddee këri Serigne Touba, te mooy yow mii yaa ngi ak sa kër, keneen mi ngi ak këram. Kon léegi bu fekkee ne kenn ku nekk yaa ngi ak sa kër di fa dund na nga war a dundee, kon këri Serigne Touba yi kon lan lay jariñ bu boobaa? Bu fekkee këri Serigne Touba yi boobaa day mel ni sunu kër yi, sunu xotti kër yi, bu boobaa kon amutoon benn sens ñu ko fay taxawal. Kon la muy jariñ dëgg-dëgg moom mu doon këru xam-xam, doon kër goo xam ne këru gindee la, ñu mën caa orienté xale yi, mën leen cee gindi, mën leen cee teg aw yoon. Bu ëllëgee bu fekkee ne ñoom képp ñoo fi des, danañ mën a dem ak sëñ waa daan.
Jërëjëf sëñ Saliou. Kon laata ñu lay bàyyi, gis nañ sànq bi ngay présenté daara Hikmatul Yawmi bi nekk Touba gi leen sëñ Mountakha jox, mu nekk loo xam ne suñu yëf la te ñu war cee participer ñun ñëpp en tant que ay mbokki taalibe yi nga xam ne loolu ngay defal ñun ñi nga koy defal, waaye mboolem diaspora bi nga koy defal. Kon nag tey ci plateau spécial bi dinañ la bàyyi nga wax yan yoon mooy yoon yi nga xam ne xëj na ku fa jaar liggéey bi dana mën a agsi ci daara Hikmatul Yawmi ba naal bi nga xamante ni yéen a ngeen ko, suñu borom kàttanal leen ba ngeen àggale ko ak seen ci njortu rafet ak sëñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf sëñ Wadane. Ba tey ci occasion boobu muy force boobu ngeen ñu may ci te loolu it da ngeen a xam ne rek liggéey bi ngeen nekk ak liggéey bi ñu nekk benn la, du ñaari liggéey. Ala kulli xaalin, ni nga ko waxee woon, fii la ñu nekkoon doon fi liggéeyal sëñ Touba, waaye ñu gis ne yaatal ko Sénégal mooy gën, loolu moo tax ñu taxawal ko Sénégal. Waaye bi nga ko fa taxawalee it, tàmbale woon ko 12 dongo, suñu borom barkeel na ko ba léegi ñoo ngi lu ëpp 200 gone, ay góor ak i jigéen.
Macha Allah.
Te lépp dañoo internet, amul kenn kuy yalwaan, amul kenn kuy faj aajoom feneen fu ci biir daara ji. Waaye nag kon xam ne ne sénégalais léeg-léeg day am yéene def lu baax. Ñenn ñi dañuy dugal seen tuut tànk ba ci biir. Tuut sa nga xam ne moo leen war te gone yi war koo dundee dootuñu ko mën. Ba loolu day sooxeel daara ji. Am na ñoo xam tamit xëy na texituk sénégalais moo leen di jàpp. Te xalaatuñoo sax, waxuma la sax di génn xale bi daara ji, waaye bëgguñ sax xale bi sentir ne waajuram li ko war ci daara ji defu ko, ndax daara ji daara yi social waaye lu daara yi commercial. Loolu moo tax nag ñuy am ay jafe-jafe léeg-léeg bu weer di dee, ndax yaakaar naa ne personnel bi nga xam ñoom la ñuy liggéeyaloo rek liñ mooy jàngalekat yi ak surveillant yi, muy muraaxibuuna yi ak ñiy togg ak ñiy foor na, app nañ mën nañ 30 personnes. Li ñuy ñàkk ci ñoom par weer day mat 2 millions CFA. Location tamit ñoo ngi ciy fay 525 000 francs. Loolu nag sonal nañu sonal goo xam ne nii la ñu ci doon mën a génne mooy ñu nekk foo xam ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Cheikh Mamadou Mountakha bi fi demee ci koor gi di ko wan résultat yi daara ji amagul, muy ñi jot a mokkal alquran ak gone yi fi jot a wàcc, mu bég ci lool. Ñu jàmbat ko nag ne ko nag fi ñu nekk dañ ko loué te location bi diis na. Ci la ñu mayee ay terrain yu bari ci Baxdaad yoo man mën na 10 terrain yu ànd ko penc, joxaale ñu penc ma, jox ñu ndigal itam ñu yëngatu ca. Kon loolu moo ñu andi fii ci Europe, waaye konoon mën nañ fi bañ a ñëw ndax liggéey ba toll na foo xam ne nii mënuñu ko faa bàyyi ci lu dul farata.
Loolu moo tax ñu ne nañ ñëw gaaral ko mbokk yi, kenn ku nekk lu mu ci mën rek mu def ko, barkeele ko, te xam ne liggéeyal Serigne Touba la. Kon nag loolu moom mooy message bi. Koo xam ne nag bëgg na ci barkeelu sëñ Wadane, bu ko neexee mu jël sunu numéro bi nga xam ne am na Wave, muy 77 308 19 20 wala 77 633 77 56. Am nañ tamit benn code IBAN, xam naa buñ ci kiyee rek du ñàkk ngeen seet nu ngeen ñu ci jàppale.
Incha Allah.
Ba mën koo affiché ba mbokk yi mën cee.
Incha Allah, buñ ci jotee sëñ Modou Mbaye Thiam
incha Allah sëñ Modou Mbaye Thiam dana ko mën a affiché. Bu ko defee yéen tamit ci force bi ngeen ñu may daal, ñoo ngi leen di sant di leen di gërëm. Loolu moo tax nag ci ndigalul sëriñ Mame Mor bi ñu ci waxtaanee mu am ci yéene lool, xamal ñu ne nag loolu lu war la. Kon del dem ci mbooloo yi, foo dem tamit di leen ko gaaral. Loolu moo waral sunuy tànk ci daayira yi ak ci mbooloo yu mel nii, sëñ Wadane.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Saliou, kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Jërëjëf sëñ Wadane, di tàggoo rek, di leen sant, di leen jaajëfal, ndax yéen kat message su Serigne Touba yéen a ci bay seen waar ci mu jàll. Wax dëgg Yàlla, ndax yaakaar naa ne lii ngeen def am na tey ñoo xam ne nii amoon nañu yéene ñëw ci jataay bi, waaye ña nga toog fañ toog, fu ñu mën a nekk ci Italie ak fu ñu mën a nekk ci àdduna di suivre, daal di bokk ak ñun bis bi, te loolu seen effort ak seen taxawaay yu rafet moo ko waral. Kon yéen tamit Yàlla na leen Yàlla jàppale, ndax Sëñ Tuubaa moom ak liggéeyam li mu bëgg rek mooy ñu leeral ko te yaatal ko, te mooy ngir mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la jaaroon. Te gannaaw ñu ngi ci nouvelle technologie ak mujjug jamono fii ñu toll, dara gënu cee gaaw lii ngeen di def. Kon ñun tamit lii ngeen di def mat a xeeb, mooy liggéey bi gën a rëy te mooy gën a yaatal message Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Sëñ Wadane, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Saliou Sy Hikmatul Yawm, ñoo ngi lay sant baax a baax di la gërëm. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu xasida ba ci kanam.